Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yem ak 6 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, gune gu jigéen ga ñu faat ci diwaanu Touba, mu am 18 at, daañu leen xamal la ca njëkk a juddu. Mbirum juróom-benni agent wu Safinatul Amaan ya ñu tegoon loxo, daañu ci ñëw ak yéen gannaaw ba ñu leen yóbboo kaso. Ab soxna moo lakk toogukaayu doomam gi toll ci 3 at ngir mu bàyyi sawlal, daañu ci delsi. Danañu leen faram fàccee li tam ci digg xibaar yi. Coowal defkatu ñaawteef ya ngànnaay woon dugg ca service su BRT gi, tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxiru las lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ab gu nekk 18 at di wuyoo ci turu Ndey Diop la benn waay faat ca Touba. Xale bu jigéen ba nag élève la woon ca benn l'école gu nekk Daaru Xuddoos. Dibeer la ko waa këram tàmbali woon naa wër, ndax gaaw la fa jugee ni leen day jëli bulletin wam. Waa këram def ay déclaration ca commissariat ya nekk Touba ba su 3 fan ci weer wi. Ni ki démb ay boori 13 heures la ñu leen xamal ni dañu fekk seen doom ji mu ñàkk bakkanam. Yenn xaritam yi di wax ni dañu ko sàkku ba noppi faat ko. Ay sources yi itam nee nañu dafa demoon waxi faram wi ne dafa ëmb, mu daal koy faat, dugal ko ci benn réservoir d'eau. Jamono ji nag waa Touba yépp ci njàkkare la ñu toogee dina gëndiku la ca police scientifique bi di tënk. Ku góor ki nag nee nañu ci kër kilifa diine gu siiw la dëkk. Mbàkke Laay Diop, doom ci xale bu jigéen bi nag, nee na du porter plainte ndax ñàkk na doomam ba pare. Nee na Ndey Diop dafa teel a mokkal alxuraan laata moo dem l'école. Li borom bi namm ci jaamam nag kenn mënu ci dara. Fi mu ne nii jotaguñu néew bi ndax dañu ci amal autopsie. Faram wi nag nangu na ni moo ko yenn brique ba noppi lëmas ko, dugal ko ci benn réservoir d'eau. Baba Amdi joxe na xalaatam ca vidéo googee jot a tasaaroo ci réseaux sociaux yi, ñu di ca gis sa biir ay élèves yu yàkkate seen classe ba. Teg na lépp nag ci ndoddi way jur yi ña jiite réew meeg ku jéggi. Nee na ñoo yóbbee xale yi la ñuy def yépp, ndax ñoo leen tàmmal xeetu ñaawteef gune. Ñi nekk ci plateau télé yi duñu wax ndànk, maanaam journaliste, chroniqueur yi. Baba Amdi nee na nag ndaw yi dañuy dem ba yaakaar ni noonu la ñu war a waxee ak di ko jëfee. Kawteef moo am talaatay démb gi ca Fatick. Ab waay moo doon installé waa Sénico ay panneau publicitaire, faf courant ga mas ko ba mu ñàkk bakkanam. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi sunu ay naataango, da doon jéem a toxal échelle am gi, échelle ga nag moo laal fiilu courant yi yu Senelec yi. Moom sëy mi ngi dëkk Yëmbal. Takk deri commissariat central Fatick demoon nañu ca bërëb ya amal fab saytu, doo di yóbbu néew bi néegu nëgandiku bu l'hôpital régional bu Fatick ñeel l'autopsie bi. L'enquête baa ngay woy. Gannaaw ba ñu amee retour de parquet, juróom-benni agent wu daayira Safinatul Amaan ya ñu tegoon loxo àllarba gi weesu yóbbu nañu leen kaso ba ñu jonoweek procureur Diourbel gi ba noppi nag. Kii di Talla Thiaw, Fallou Fall, Modou Fall, Cheikh Niang mi ñu gën a xam ci Baye Fall, Cheikh Abdou Seck ak Mame Cheikh Anta Ndiaye, talaata la ñu leen placé sous mandat de dépôt ca Diourbel. Alxamis gi la ñu leen di àtte en flagrant délit. Altine gi weesu nag la ñu leen defeere woon ñeel coup et blessure volontaire, violence ak voie de fait ak itam usurpation de fonction. Ñetti nit ñàkk nañu seen bakkan, ñaar itam jëlee ay gaañu gaañu ci benn accident gu am talaata ci tali Daaru Salaam bi ci diwaanu Fatick. Benn 4x4 moo fa dajeek benn taxi sa weti Njob. Ña ñàkk seen bakkan yépp nag ci taxi ga la ñu newoon, jëmoon Gosaas, ni ko lieutenant Mansour Faye di xamle. Bokk na ci ñoom benn soxna su ay atam sori lool. Kenn ci ñoom ba ko sapeur pompier di évacuer l'hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack la génn àddina. Accident nga wundoo ci pneu 4x4 ba toj, chauffeur ba janaxe dal ci kaw taxi bi. Gannaaw ba Queen Biz dalee ci roi du mbalax, kii di Guigui génn na rek waxal ko ay baax baax, di ko ndokkale ci lépp lu muy def ci musique ak jeunesse africaine bi. Guigui nag nee na Youssou Ndour nit ku jàmbaar la, di am ndam ci lépp lu mu sumb. Yamu ca, ndax nee na ko mënuñu wëññi woykat yi ñu rek yi mu jàppale taxaw leen fii ci Sénégal. Bul déglu kenn la ko ca tegal, del baale tey jàll ci leneen ndax royukaay nga. Teg na ci ne rek bég na ci kii di Youssou Ndour. Beneen tailleur ñàkk na bakkanam foofe ca diwaanu Touba, gën kaa jege ca quartier gare bu mag. Def na nag ay fan urgence yu l'hôpital Matlaboul Fawzayni. Moom Mame Ngor Diouf dox di génn àddina. Policier yu commissariat wu Ndamatu teg nañu loxo ka ñuy wax ni moo ko faat. Moom mi lee dafa demoon sa quartier gare bu mag ngir tox ca bërëb ya defkatu ñaawteef yi di daje, ñu foog ni rek takk der la. Band ya daal di ko fay dàkkee, mu del siwaat àndaale weñam. Noonee mu dajeek tailleur bi di Mame Ngor Diouf, jaawale ko kenn ci defkatu ñaawteef ya ko doon dàkke, mu daal di koy jam ci bopp.
Awa Coulibaly dafa tollu diggante ba am 2 weer, bëggoon defar ba mu baax ci Tabaski bi. Ba nga xam ne ni nag xuloo naak borom këram gi, mu dem marché HLM ngir sàcc. Gaawoo la fa dem gannaaw ba mu tegee bët butigu jula bi di Ibrahima Joxaane. Ba waa ji génnee di jàpp waajal julli gi, Awa jëlal saagam ba defoon 5 million ci sunu koppar. Ba ñu koy jàpp nag fekk soreegul magasin ba. Waa ji mbéj ko ba noppi delloo ko ca boutique ba. Ba ñu ko jébbalee l'enquêteur yu commissariat wu HLM, mu ne ci mbirum perlage lay yëngu. Dafa jógee këram ca Pikine ngir wuti liggéey ca HLM, faf amul. Ci noonu rek la ni dafay sàcc ngir am lu mu jëndee greffage bu cher. Loolee la xamalaat juge bu tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru. Teg nañu ci ndoddam 3 weeru kaso yu muy tëdd. Bu nu sukkandikoo ci ministre Mamadou Tall, danañu teg daan élève lycée Ousmane Sembène yaroon amal ay ñaawteef ca seen classe ba foofe ca Yoff. Ndogal loolee le conseil de discipline u lycée ga jël. Bu weesoo la ñu di leen toppee ci yoon, nee nañu nag dañu leen di dàq l'école ba. Jébbal nañu proposition ba inspecteur d'académie wu Ndakaaru ngir mu saytu ko. Mbir maa nga soxal 10 élève ak 6. Ab soxna moo lakk toogukaayu doomam bu jigéen bi am 3 at dong ngir la xale bi di sawlal fu mu toll. Paaka bu 20 daal la jënd, woo xale bi ci néegam, dal koy simmi, teg ko ci taal bi ba noppi teg ko xale bi. Gune ga nag yuuxu yu metti la doon yuuxu ngir ñu wallu ko. Gannaaw la mu def, mu bi buntu ba ni ko: "Boo sawatee lal lu raw lii laa lay def léegi, di nga bëgg di ma yee ma lay yóbbu wanag." Xale ba nag toog sax mënu ko, nanguwul lekk ndax métit, fu mu toll dafay jooy rek. Waa kër ndaw si nag ndogalu nëkk nëkkal yëf yi la ñu jëloon ngir bañ ñu topp seen doom ji ci yoon. Yaayu xale bi doon wax ni ndox mu tàng tuuru ci doom ji, waaye nag xale ba weddi na ko ba mu set, ndax nee na yaayam a jël paaka lakk ko. Borom këru ndaw si nag raxas na yoxoom ba mu set ci dossier bi, ndax nee na mënul tere soxna si mu wëññi doomam bi mu jur. Loole nag terewul yóbbu nañu ko kaso. Xibaar wu tiis moo fi wàcc ñeel génn àddina Serigne Khalil Mbacke Falilou, doom ci Serigne Fallou Mbacke, ñaareeli xalifa généralu Murit yi. Ma nga wuyjee boromam ca France gannaaw feebar gu ko tëraloon. Dakar Buzz di bokk nakari waa këram, rawatina képp ku di murit, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam. Ca l'aéroport international lu Kampala la ñu tegee loxo ñaari Sénégalais ña nga yoroon 51 passeport ak ay faux visa wu Arabie Saoudite. Juróom-ñaar ci yooyu le document nag ay Gambien ñoo ko moom. Bu nu sukkandikoo ci Walfadjri, ba ñu leen di jàpp ñi ngi ne woon ci ab vol doon ñëw Ndakaaru. Mu ndey Simon Peter ma ñu dénk relation publique du ministère wa ougandais de l'Intérieur di xam leen ni ñi ngi woyal seen l'enquête ci mbir mi. Nee nañu nag ñaari suspect sénégalais yi dañu yor agence de voyage fii ci Sénégal, danañu leen àtte, dàq leen nag ca réew ma ñu ñib si Sénégal. Ay defkatu ñaawteef ñoo dugg ca bërëb bi BRT ba tiimale fetel employé yene woon foofu. Ñaax ca ñoom di ay Chinois, ñu xoqatal vigile ya, yeew leen, am ku doon garde ci bunt bi. Gannaaw loolu nag ñu jubali ca comptable ya, ubbi bureau trésorier bi di wër koppar ga ñu fa jébbal. Ba ñu gisulee coffre-fort bi nag, ñu dellu ci employé yi di jël la ñu yor benn benn. Ay boori 3 heures du matin la ñu chef de service bu poste de police Wakhinane Nimzatt, ñu yónni fa ay éléments. Laata defkatu ñaawteef yee daw, yóbbaale nañu rek benn woto service su BRT gi. Ba ñuy génn dañu doon tirer ngir tiital employé yi, waaye itam bañ ñu topp leen. Takk der yi ba ñu fa demee fekk nañu fa téléphone kenn ci defkatu ñaawteef yi. Tàggat yaram lañu koy ndar keppee ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Ministre des Sports mbégte la am ci quart de finale Coupe d'Afrique des Nations féminine bi gannaaw ndamu xale yi. Ndokkale na leen nag ci la ñu qualifié ci quart de finale yi ñeel CAN 2022 ba yamee Maroc. Loolee firnde la ko gisee ci seen talent ak mbëbët gi ñu am ngir sori lool. Ñaanal na leen nag yokkute. Sadio Mané mooy nettali ay anecdote ci 10 at yi mu nekk wee rek ci équipe nationale gi. Attaquant wu gaynde yi nag delsi na ci CAN 2015 geek bu 2022 bi, di wax ni ñu bari xamuñu sacrifice yi ñuy def te moom sax bëggul di ci wax. Atum 2015 nag naruloon joué ndax gaañu gaañu gu mu amoon, te ëllëg sa di woon CAN bi, coach am ni ko doo joué. Sadio nee na xaw tuut mu jooy ndax bëgguloon lu du représenté dëkkam. Mu def nag kem kattanam ngir joué ko. CAN bi nag li mu ci yëkk mosu ko yëkk fenn. Ba mu amee blessure lu métti la woon ci moom. Liverpool bindoon bataaxal FIFA wax leen ni leen du mën a jouer quart de finale bi. Mu dem ci coach bi ni ko faaw ñu def réunion d'urgence ndax mënul ñàkk jouer ci CAN bi. Ba ñu wootee ndaje nag, mu ni nañu ko defal contrat mu signé, jël ay responsabilité am ngir bu deewee ñu rek xam ne lépp ci ndoddam lay tege. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, dañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.